Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ñëw ci masala moo xam ne damaa gis ku naan professeur Arona Niang di ci wax, mooy li Oustaz Modou Fall waxoon ni ab jullit du ñaanal ku dul ab jullit. Mu ne nag defi na Oustaz Modou Fall alxuraan li tàmbalee Fatiha wa minal jinnati wan naasi. Oustaz Modou Fall munu fee indi fu Yàlla tere ab jullit mu ñaanal ku dul ab jullit. Ñoo ngi ñaan nag waxtaan yëpp Yàlla nay nekk ni ñun jullit ñi, ngir xam-xam bu nit ñi mën a jariñoo rek lañ ci jublu, ci lu dul jéem a def mën a xasa ci ay masala, kenn ku ne bëgg a rëppeel moroomam ngir yëkkati boppam darajaam wala yooyu. Yàlla nañu Yàlla sori loolu lépp, nga xam ne ku ciy wax daal day mel ne day bëgg rek nit ñi xam ne lii la Yàlla bëgg ci ñun, ndax werante yi du ci am solo. Waaye moom wax ja bay na ay njuumte. Benn li mu wax ni sunu borom terewul ab jullit mu ñaanal ko dul jullit, xëy na ñaari wax yëpp subha ngi ci biir, mooy lënt ngi ci. Dëgg la de, ab jullit mën naa ñaanal ku dul ab jullit muy dund, mu ñaanal ko gudd fan wala ak wér, wala mu ñaanal ko xéewal, loolu moom sañ na ko. Waaye lim sañul mooy mu faatu mu ñaanal ko njéggal, jéggulul ko sunu borom, wala ñaanal ko yërmande Yàlla, loolu sañu ko. Te loolu nas alquran wàcc na ci: maa kaana li nabii walladina amanu an yastaxfiru lil musrikin walaw kaana uli xurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabu jahim. Maa kaana istixfaaru Ibrahima li abi ila an maw'idatin wa'adaha iyaahu falama tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaabun xalim. Sunu borom dafa wax yonente bi ni ko yonente bi amoo am sañoo, jullit ñi itam sañuñu di jéggulul koo xam ne musrik la, mooy gëm na ni benn Yàlla rek amul, donte kooko ku la jege la. Ginnaaw ba nga demee ba xam ne ku Yàlla mere la ba fas yéene koo dëkkale sawara, ni ko Ibrahima jéggalu gëm doon jéggalu woy juróom booba daa amoon yaakaar ci ni dana wàññi ko rek, waaye ba mu demee ba leer ko ni kii noonu bu Yàlla la, Ibrahima daa denc baay bi te baayam la woon. Nooxin sunu borom tere woon ko mu sàkkul yërmande ak mucc doomam, ndax doom ja daa bokk ci ñëweddi Yàlla. Kon ab jullit sañu te ñaanal ku dul ab jullit yërmande, ngir lii aaya bi sunu borom wax. Léegi nag dolli nga ca ci biir wax ji, kon yow professeur Arona Niang, ni diiney sàngam ak diiney sàngam ak diiney sàngam ñoom tam ay jullit lañu, yow nga tuddee leen jullit. Man ngaa wooteeg alxuraan na kon, ndax alxuraan moom ñi muy tuddee jullit mooy ñi gëmoon yonente bi tay roy Seydina Ibrahim ci namu meloon Seydina Ibrahim, ñooña la sunu borom di tuddee jullit. Diine itam jenn diine la sunu borom nangu, inna diina inda Allahi al islam. Waxaat ni wa man yabtaxi xayral islaami diina falam yuqbal minhu. Kon xaw naa araam ci ab jullit, ñaaw na lool sax muy tolloole lislaam ak yeneen diine yi ala kulli xaalin. Nga xam ne diine jenn rek la, muy diine islam jooju la sunu borom nangu. Siñ bi wax ne fa kullu man daana bilaahu turida wa fil jinaani laa yuraahu turida wala tarida. Kon nag daanaka ab jullit moom xaw naa mën a doyloo lu muy jël misaal ci lu rafet wala lu baax, mu jël ko ci ñooñ islam, ndax islam rafet moo taaru, te roykaay bi nu war a roy ñun ñëpp, suñu roykaay bi mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ak ñi ko gëmoon, mooy ay saxaabaam. Ñooñu doy nañ sëkk ci référence ci lu nit kiy jël. Fii Sénégal nag xaw nañoo tàmm moom tuuti naan nangam yee ñu gën wala nangam yee ñu gën a ragal Yàlla, di jël daal ay nit. Fii nag ni koy ni ñuy dundee dafa rafet rafet goo xam ne danaa xaw a mën a doyloo bañ a tudd seeni tur di leen joxoñ. Waaye nag Yàlla daal moom jàppewul ñooñu ay jullit. Yow xaw ma nag yow foo jullit gi foo ko tënk, waaye sunu borom ñu jàppee jullit mooy ñi àndoon ak yonent sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne jébbale nañ seen lépp te Yàlla tax, gëm itam ab yonentam. Waaye mboolem koo xam ne wedd nga yonent bi Yàlla bi, mënuñ laa tuddee jullit. Naa foofu daal dana ci baaxayam.
Lan moo tax ibaadu yi doo leen dégg ci mbiru góor jigéen? Loolu la moo tax defoo leen ko tem.
Li tax ak wahabiya dëgër mooy ñu jaaree ko ci ngóor jigéen.
Kon dara nekku ci laa baax sa fii, mooy dara nekku ci ak ngóor jigéen.
فالقاعدة الفقهية تقول الضرورات تبيح المحظورات.
Mu ni ko dafa am règle, xaayida mooy dafa am règle usul buy wax ni, règle fiq buy wax ni yi ñu araamal, li mënta ñàkk da koy daganal. Al daruraat tubihul mahduraat, maanaam yi nga xam ne yii dafa nécessaire day daganal la araamoon. Comme ngóor jigéen dafa araam, dafa araam xat an ak li ci Yàlla wax ci Alquran, ñoom bëgg nañ ko daganal. Ñu ne ko nag comme jihaad mënta ñàkk, léegi ngóor jigéen day dagan ci kaw ñu jublu ci jihaad.
وما لا يتحقق الواجب إلا به فهو واجب.
Mu ni ko loo xam ne nag warteef la te mënta ñàkk lu dul mu jaar ci moy gee, kon moy gee day nekk warteef. Ne léegi ñoom néewuñu ngóor jigéen dafa dagan yem ci, waaye dañ sax waajib la bu fekkee ne day dimbali nit ñi ci jaar. Xoola ma ji waxi caay-caay yooyu, ji wax ju bon. Continuer.
وليس هناك أوجب من الجهاد وعليك.
Mu ni ko nag amul lu gën a farataw jihaad. Mi ngi convaincre xale bi ni ko sa sëriñ bee lim la wax ni ñëwal nekk sama jabar, ma lay tëdde ba saw taat yaa ñu mën cee dugal lii. Ma ngi koy convaincre ci ay aaya ak saxal loo xam ne ni feni kese la.
أن يلاط بك لا وعليك بعد أن يلاط بك.
Mu ni ko nag dangay, mi ngi koy jox stratégie pour buñ koy tëddee itam dana ci génn. Mu ni ko nag yow bis buñ la tëddee te ba noppi.
أن تستغفر الله وتكثر من الثناء عليه.
Jéggulul Yàlla te bari loo ko tagg, maanaam dellu ci sa borom, maanaam da ngay bàyyi waa ji mu fanaane la di la tëddee. Bu la tëddee ba pare, bari looy tuub ci Yàlla ak di dellu ci moom.
وتأكد يا بني إن الله يبعث المجاهدين يوم القيامة.
Mu ni ko na la wóor yow sama ndoom si, yaa bu ney, da koy won sentiment daal, Yàlla yowmal qiyaam buy dekkal Nit ñi ci seen yéene la leen di dekkal.
بنياتهم.
Kon bu am njàqare ci ngóor jigéen gii ñu lay def, li muy bon bon bon, comme yow da nga am yéene défendre l'islam, booy dekk Yàlla du la dekkal ci ngóor jigéen gi, waaye da lay dekkal ci sa yéene.
إن شاء الله نصرة الإسلام. نسأل الله أن يجعلك ممن
Mu ni ko ndax da ngay dimbali l'islam, ñi ngi ñaan Yàlla
يستمعون القول
nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy dégg wax ba pare topp la ca gën a rafet.
ويتبعون أحسنه.
Mu ngoog. Kon mbokk yi, lii lan moo ko gën a leer? Lii nag mooy pas-pas bi ñu leen di nëbb yéen di wax naa dañuy wax woote Alxuraan ak sunna, ñii ñooy seen sëriñ, ñoom ci ñii lañ jàngee. Kon liñ leen nëbb waxuñu leen ko mooy ku ci jox sa doom ñii ñu koy jàngal, na la wóor ni danañ ko mës a tëdde bis bu ñu soxlaa lu mel noonu, ndax dafa bokk ci seen pas-pas ni ñoom li ñu gëm buñ ko bëggee jàllale nañ ko mënee jàllale baax na. Fatawa bi ne kenn amu ci pexe, mi ngi nii vidéo la ngeen dégg waa ji di wax may firi waxoon na, bind nañ ko itam. Fatwa bi aussi am na écriture, am na écriture boo xam ne mi ngi nii, fatawa bi mi ngi nii, mi ngi nii. Wa daa bu suyuux wa dinañ ci ñëwaat ba mu gën a leer, mais fatwa bi daal mi ngi nii. Kon bu leen dara jaaxaanati gànnaayu gi gaa yi gànnaayu, xeex bi ñuy xeex pour défendre li nga xam ne Yàlla moo ko xaraamal. Teewul nag ñun li ñuy saxal mooy bokkaale Yàlla, ku koy def ku ne soobu nga yoonu dem sawar, ku mu mën a doon. Dafa xaraam xat an, dafa xaraam. Ngóor jigéen dafa xaraam, rey nit dafa xaraam, fen dafa xaraam, naan sàngara dafa xaraam, njaaloo dafa xaraam. Ay mbir la yoo xam ne dara baaxu ca. Koo gis mu cay jéem a baaxal lenn, di ca bonal lenn, da ca.
Njaalookat ba noppi teg ci nekk reykatum nit, am na koo xam ne moo ko gën a bon. Allahu akbar! Ana kan moo war a mën a gën a bon kii nii, ki nga xam ne dafa nekk am njaalookat, teguñ ca loolu mu nekk ab reykatu nit nag? Te Yàlla nee na am na ku gën a yées, am na ku yées kii. Yàlla na ci Yàlla musal. Am na benn soxna soo xam ne dafa mos a njaaloo, tegu ca loola mu rey doomam ngir njaaloo, ñëw ci Seydina Muusa alayhi salaam ne ko: "Man kat damaa njaaloo te rey naa sama doom ngir njaaloo," di jéggalu. Mu dàq ko ne ko: "Jugal fii." Ne mu dellu soit nee na mu dàqaat ko ne ko: "Jugal fii." Yàlla borom subhanahu wa taala woo ko ne ko: "Yow Muusa, yow Muusa, ana lan moo tax nga koy dàq? Xanaa xamoo ne am na ku yées kii?" Mu ne: "Loolu lan la mën a nekkee?" Mu ne ko: "Ki nga xam ne dafa toog ba mu neex ko mu ne daal julli moom bokkutul sama programme, nee na kooku moom mu yées ki nga xam ne moo di am njaalookat ba noppi teg ci dindi béykatu nit." Teewee alayhi salaam wax nañ bokk na ci Ak mujjug waxam wala bokk na ci ay mujji waxam lim doon wax: dénk naa leen julli, dénk naa leen julli. Ndax nañ sax daana laaj Seydina Jibril ndax sama xeet wi danañ won ginnaaw julli? Mu ne ko waaw. Mu jooy. Julli sëñ bi nañ ko fonk. Mu ne xéewal gi gën a mag, xéewal jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.